Noonu la kilifa diine di def, waaye du taal ay. Kilifa diine du taal ay. Kilifa diine yi ci réew mi, nañu daje waxtaan. Il est grand temps, il est grand temps ñu daje concerté wu, xool fan la ñuy jàllale réew mi, wax ko politiciens yi ñu jaar ci, nit ñi am jàmm. Mais moo gën ñu bàyyi muy nag royaat di royaat ba àgg foo xam ni dootuñu ko mën a arrêté. Su boobaa ñoom ëllëg danañ ci am responsabilité. Yàlla danañ leen ba réew mi di lakk, fan ngeen nekkoon ak lan ngeen doon wax? Su ko defee nag, sëriñ baa ngi woo ñëpp ci loolu. Yéen ñëpp ngeen tënku ci jàmm, ñu doxal liy jàmm, seet fu ñuy jaar ba ñëpp am jàmm, suñu réew mën a avancer. Bu ñuy def élection ñu def ko, buñ ko dul def ñoo xam, waaye na réew mi am jàmm, lépp lu ñuy doxal ñu doxal ko ci jàmm. Te loolu nag ñi ñu ko yaakaare mooy kilifa diine yi. Bu ñu noppi, nit ñi kenn du leen déglu. Sëñ bi bu ci wax, sa yoon nekkul ci loolu, sa yoon nekku ci. Nit ñi reyante, sa yoon nekku ci. Ah, sa yoon a ngi ci, ndax say njaboot a nga ca, sa njaboot a nga ca, sa yoon a ngi ci. Bul wax ci politique. Waaw, politique, waaw, bu ci wax, parce que daan leen wax toujours ni politiciens yëpp a yem. Sëb bu ñu bojjog bu ñu boxam rek la. Boo leen fekkee ca marché ba doo leen xàmmee. Kon boo ci amee benn, téye ko rek te téye sa jàmm, mu jeex, mu jeex. Su ko defee dañ ci war di wax, ndax mag ñi dañ ci daan wax. Diggante waa Ndakaaru tubaab yi ca Medina, Alaaji Maalik ga mujj jóg, ay bakkan a naroon a tëdd, Ndakaaru yàqu. Seydi Hadji Malick jóg sol dàllam. Tudde nañ ko lu nekk sax yooyu yoonam, parce que moom mursid la woon, muslix la woon. Waaw, mursid la woon, muslix la woon. Mu jóg dox ba Ndakaaru déggoo. Boobu Tilleen, Medina Tilleen la tudd, moo ko tuddee Medina. Tubaab yi am jàmm, njaboot yi am jàmm. Moom loolu moo mas di nekk mission. Su ko defee kon nag, tey bi ñu moomee suñu bopp, jàng li nu yonent bi jàngal ak li mu wax ci jàmm. Soo seetee alquran, baatu jàmm Yàlla répété na ko lu ëpp 40 yoon. Bokk ci turam yi jàmm: assalaamu, almuminu, almuhayminu, alazizu, aljabbar. Waaw, suñu réew di réew yi jàmm nag, réew jàmm, bëgguñu fa ay, buñ ci yar xale yi, buñ ci yar mag ñi, buñ ci parti politique yi, buñ ko fi taal. Te amoon na kilifa gu baax gu fi nekkoon, il faut ñu wax ko, ñu souligner ko. Bi muy dem mu wolu ma ba këram, muy Senghor, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ñu ñëw tàggu Alaaji Abdul Aziz. Ba muy génn góor gi, man Serigne Mbaye Sy mii, Moustapha Cissé, Serigne Mansour, ñun ñeenti ñii ñoo ko recevoir ànd ak Alaaji Abdul Aziz. Ba muy génn góor gi ni ma gunge ko ba ci oto bi, ma topp ko ba ci oto bi, ma jox ko loxo. Senghor ni ma: "Déedéet, Abdul Aziz, yow da ngay bàyyi ba dimanche nga ñëw sama kër kat ci 16 heures ñu waxtaan." 16 heures ma dem, il m'a bien reçu, yóbbu ma ci kaw, indi bibliothèque, ubbi bibliothèque bi, génne benn brochure, dédicacé ko, may ma ko, laaj ma, posé ma ay question ci l'islam, naka la l'islam gisee l'authenticité. Ma wax ko ko, ñu waxtaan ci. Ma ne ko boo jàngee qul ya ayyuhal kaafiruun moo résumé l'authenticité de l'islam. Mu dooroon nag waxtaan ak man, mu ne maa ngi leen di dénk ak fu ngeen mën a toll na ngeen daw ay ci Sénégal. Mu ni guerre civile, Abdou Aziz, su juddoo da nga dul xam kañ lay jeex. Mën nga xam kañ nga koy commencé, mais xamoo kañ lay jeex. Mu ni ma te li tax muy garaaw.
Kenn ku nekk dañ lay faatal koo xam ne doo ko mën a muñ, nga ni il faut ma fayu ko. Mu nekk nag vengeance bu dul jeex, vengeance bu dul jeex.